Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine. Ñi si dalal professeur Ousmane Ndiaye, borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Professeur nag, bëggoon nañ xam tey semaine bi ban plante nga ñu indil ak lan mooy ay njëriñam ci wér-gu-yaram ak nan lañ koy jëfandikoo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Pape, maa ngi lay nuyu di la ziar. Nuyu mbokk internet yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Donc tey ñu ngi leen indiloon plante bi ñuy wax Sanfito. Sanfito garab la goo xamante ni baax na ci wér-gi-yaram te bëri nay njëriñ. Comme ni ma koy faral di waxee rek, garab moom yëpp am njëriñ. Waaw, xam nga ak ñàkk xam nga moo fa nekk rek. Bari na garab gooy romb, xamoo ci dara dara ci moom, fekk njëriñ kese la feese.
Dëgg la.
Waaw, am na keneen ku ko xam di ci liggéey la leneen. Àddina moom noonu la demee.
Dëgg la.
Bu ko defee garab gi rek, ñun lañ ci xam rek la ñuy wax. Mais am na koo xam ne lam cay xam mooy ëpp liñ ci xam ñun.
C'est vrai.
Waaw, mais liñ ci xam ak as néew rek nañ ko partagé, incha Allah. Sanfito dafa nekk garab goo xam ne boo laajoon jaaykatu garab yi, liñ lay njëkk a wax mooy tension, day wàcce tension. Donc baax na ci tension artérielle, muy tension buy yéeg. Donc ñi nga xam ne dañuy amee tension, hypertension, tension buy yéeg. Donc bu ñuy utiliser Sanfito boobu, Yàlla mën na leen koy dimbaleel ba nga xamante ni loolu mën na deñ.
D'accord.
Li ñuy wax affection abdominale, ci wàllu biir, problème mu biir, Sanfito boobu baax na ci, mën na ko dindi. Ñi nga xam dañu am li ñuy wax les troubles auditifs, maanaam seen dégg-dégg neexul, mu ñu dégg bu neex. Donc moom it Sanfito boobu baax na si ñoom. Ñi nga xam ne dañu amee fièvre, fièvre mooy yaram buy tàng, nga xam ne ni seen yaram day tàng lu bari, loolu aussi baax na ci. Sanfito bi baax na ci. Ñi nga xam ne dañu amee jaare, mooy biir buy daw, moom it bu ñu amee Sanfito, xob yi baax na utiliser, di ko utiliser. Ñi nga xam ne dañuy amee soj, soj moo xam soj wala sinusite, soju ndëkkaale, moom it Sanfito bi baax na ci. Ba ci ñi nga xam ne dañoo amee li ñuy wax hépatite, Sanfito baax na ci. Li ñi nga xam ne dañuy amee même ay kii bi pays wala bët yu jaune yi nga xam ni du maanaam feebar la, mais nekkul luñ dëkkaale, maanaam judduwaale wuñ ko, mais feebar la ba bët yu jaune yooyu, moom it Sanfito boobu baax na ci. Donc yooyu ma ci wax nag, en général yëpp daf koy traité. Ba ci affection du foie, nga xamante ni boo demee ba nga xamante ni foie bi am na problème, Sanfito bi daf koy traité. Le paludisme ñuy wax sibbiru, Sanfito baax na ci.
Sibbiru.
Jigéen ñi xam dañuy am les règles douloureuses, maanaam bu ñuy gis mbaax, bu ñuy gis règle muy metti, bu ñu amee Sanfito baax na ci ñoom. Ñi nga xam dañuy amee problème insomnie, nga xam ne bu ñu tëddee duñu nelaw, dañuy am problème mu nelaw, donc moom it Sanfito bi baax na ci. Ba ñi nga xam ne dañuy am problème nervosité, donc Sanfito bi baax na ci. Kon da ngay gis ni li mu mën a faj bari na, Pape.
Waaw, bari na, macha Allah. Mbaa garab gu am fii la?
Waaw, am na fii Sénégal moom. Boo demee ci jaaykatu marché rek, boo lee leen ñu uti jox la ko. Waaw, dañ ci utiliser nag mooy xob yi ngay jël. Ndax xob yi ngay jël def ko infusion. Ñu bëri dañ koy baxal, mais li ci gën nag nga def ko infusion. Boo baxalee xob yi, boo ci amee ngëbu xob, ngëbu loxo, raxas ko ba mu set, am sa 1 litre d'eau, 1 litre ba 1 litre 50 baax na. Nga baxal ndox mi ba mu bax, nga sotti ko ci, ub ko, bàyyi ko ba mu sedd, nga segg, di naan genn wàllu kaas suba, ngoon. Su fekk ñaari yoon ci bis bi. Bu fekkee ku am tension buy yéeg nag, nga xam ne tension bi dafa yéeg ba mu ëpp, lu yéeg lu bari, mën na ci naan ñetti yoon ci bis bi.
Ñetti yoon ci bis.
Waaw.
Waaw, macha Allah.
Donc mais yeneen yi ci des moom, mën na nit ki mën na koy jël deux fois rek ci jour bi, baax na. Bu fekkee tension bi tamit dafa yéeg, mais ndànk lay yéeg, ay 13, 14 yooyu, mën na jël deux fois par jour. Mais ñi nga xam ne seen tension dafa yéeg 17, 18 yooyu, parfois sax am nañu dem ay 21, 20 yooyu, mën nañu jël trois fois ba quatre fois ci journée bi di ko naan.
Di ko naan.
Di ko naan noonu lay
Kaas bi tam yaa ngi ci jublu kaasu café.
Kaasu café, waa, kaasu ndékki, yaa kaasu njóobeen yi rek.
Kaasu njóobeen yi.
Njóobeen yi ndékki.
Loolu yaakaar naa leer na ko, professeur. Kon xam naa ñu ngi lay ñuy jox rendez-vous ñu ñuy suivre ci vidéo bii di ñëw, nga xam ne dinañ ñëw ci benn conseil ci wàllum sexualité, incha Allah.
Incha Allah.
Sanfito moom, wax dëgg Yàlla, am na njariñ.
Am na njariñ, bari na njariñ, bari na njariñ.
Voilà, garab moo comme garab gu ñu tuddee garabu docteur ñooyam. Bëri na njariñ.
Bëri na njariñ.
Kon ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ba vidéo bi di ñëw, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziaraat ñëpp rek, di leen joxaat dig daje beneen vidéo bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum wasalaam wa rahmatullah.